Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci teewee bis bu tedd nii, bis bu mag nii. Xam naa kàddu yi ngeen ciy sàkku nag muy li ko waral ci liñ ci mën a xam mooy Maam Thierno day koo xam ne ku rëy ci Sëñ Tuubaa la, ndax sëñ bi seereel na ko yu baree bari ci diggam ak moom, yoo xam ne sëñ bi ci boppam moo ko seereel boppam. Ba ci njëkk wax na ne mooy loxol ndeyjooram. Wax na it ne ni Haroona meloon ci Muusa la mel ci moom. Wax na fenn ne mus sa tàggoog man ci ak ndawam ak ci ak mageem. Am na feneen fu mu ko waxee ne ko bind ne Ibrahima mus sa wuuteeg man ci ak ndawam ak ci magam. Bi mu demee bay jëm ci liggéeyam bu tedd boobu it, mel na ne moo ko doyoon ci taalibe yi ak njaboot gi ak yoon wépp. Mu dénk ko, mu taxaw ca taxawin wu rafet woo xam ne dara desu ca. Ba wax nañ ne bi sëñ bi wàcce sax daf ko wax ne ko ndax su fekkoon yaa dem bàyyi ma fi, nii nga taxawoo yëf yi, ndax dinaa ko man man. Sant ko, gërëm ko. Bis boobee ñu daje woon nag mooy bis bii tey ñuy màggal, ndax gannaaw bu mu fi jógee dañoo jàppoon bis bi mu fi jógee di ko ci ñaanal, saa yu ñëwee di ko ci fàttali ko. Bi Sëñ Fallu toogee xalifa nag la wax ne bis bi mooy bis bi gën ci moom te moo ko gënal, kon nañ ci def bisu màggal gi di ko ci ñaanal. Muy bisu 15 fan ci weeru Baraxlu, ci la fekk Serigne Touba ca Ndar. Wax nañ ne keroog bi mu nuyoo ak moom toog nañ diir bu yàgg a yàgg, kenn waxut ci ñoom ñaar. Ci la ko sëñ bi doog a wax ne ko ndax Thierno su fekkoon yaa dem ma toog fi, nii nga taxawoo yëf yi ba mel nii, ndax dinaa ko man man. Sant ko ca gërëm ko. Ngërëm loolee mu ca amoon ci Sëñ Tuubaa te muy lim doon sàkku ci àddina, nga xam ne dara ñaareelu ko ci ak bëggam ak sàkkuteefam, moo waral ñu soppi lépp def ko bis bi muy bisam, di ko ci fàttali ko, di ko ñaan. Ñu ci sant bu baax ci teewe gi ñu ko teewee, ndax teewe gi rek mën naa faj aajo àddina ak àllaaxira, mën naa def lu ne daal, lu ne mën na ko. Waaw, kon ku fi teew rek war naa sant Yàlla bu baax a baax.
Sëñ bi, ba tey ñu ngi gis ne Maam Thierno bi ñu koy Sëriñ Tuubaa dénk yoon wi, dañ ne ci 33 at la toll.
Waaw.
Kon ñun ndaw ñi nan la mën a jànge ci yoon wi ak responsabilité bi ko Sëriñ Tuubaa joxoon?
Loolu it ak njàngale bu rëy ngi ci, waaye liñ ciy xamee rek mooy Sëñ Tuubaa fariwut at yu bari ak yu néew. Moom lim soxla ci nit rek mooy pas-pas ak yitte. Ku ko xas am rek jombalewu la dara, dara dara lum jomba teg ci sa loxo amul. Moo tax kon loolu dañuy gën a soññaar rek ci ñu yeesal pas-pas yi ak yeesal yitte ji jëmee ko ci moom te bañ cee rax dara. Bu ko defee liñ bëgg ci moom lépp dañ ko am. Waaw, Yàlla na ci Yàlla boole dimbali.
Jërëjëf sëñ bi.